Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bi ci def ci yàq koor di waral kafaara mooy ku génne am wàccu te tey ko ba noppi wannaat ko te tey ko. Fekkee wann gi teyu ko nag moom fay rek ko, waaye bu fekkee moo ko tey wannaat ko te bi ñuy génne wàcc moo ko tey, kooram yàqu na, day fay kafaara. Naka noonu ku soccoo ci bëccëgu Ramadan bantub socc bu tooy, am ndox génn ca nga wann ndox ma te tey ko, sa koor yàqu na. Ndax dañuy tere sax Ramadan, dañuy sib moo tax ngay soccoo socc bu tooy. Dañoo bëgg booy soccu nga wut socc boobu nga xam du am ndox. Loolu moo yéegal dentifrice yi, dañuy sib ku woor di ko jëfandikoo. Xëy na boo xëddee njëkk jàpp du jot mën nga ko def, boo dogee ba noppi ndogu ba noppi sañ mën nga ko def, waaye nag ci digg bëccëg moom sib nañ kuy jëfandikoo socc bu tooy te dentifrice, pâte dentifrice daa yore maanaam socc bu tooy. Kon loolu it mbokk yi war nañ ko xam baax baax. Kon yooyu daal lenn la ci yi nga xam ne kafaara nag ñetti xeet la yoo xam ne mën nañoo wax ne benn bi amatul, ñaar yi kon ñoo fi nekk. Ñaar yi nag moom aji def ji mooy seet bu ko ci gën a jubu mu def, donte am na bu gën. Benn bi mooy joxe ñam, bi ci des nga woor. Joxe ñam nag moo gën ndax moo ëpp njariñ, ndax njariñam daa gën a yaatu, ndax alal ji ngay génne, ñam yi ngay génne day tasaaroo dem ci ay jirim, ay néew doole ñoo xam ne dañ koy aajowoo. Waaye bu ko neexee joxe ñam, bu ko neexee woor. Joxe ñam gi li muy demee mooy 60 miskin lay wut, ku ne mu jox la ab muddu, ku ne mu jox la ab muddu. Muddu bi yonent bi alayhi salaam bu mu ko ëpp du ko yées. Maanaam duñu wax rek ne loolu nga daan ne kon man daal kenn ku ne naa ko jox lu bari rek, déedéet, ndax lii sariya da ko tënk ci mudd, foofu lañ ko yemale. Mudd nag bu dee ci ceeb ci suñu bërëb bi, ceeb yi ñu am fii du sori 625 grammes. 625 grammes ci ceeb mooy liibaru ceeb ak xaaju genn wàll liibar. Moom lay jox 60 miskin, kenn ku ne mu jox ko lu toll noonu ngir benn bis bi mu dog te tey ko jublu ci xotti war mooy Ramadan. Kon ci koor dong lay xew nag, Ramadan rek ci lay xew sax la bëgg a wax. Ramadan dong ci la ñuy kafaara. Geneen koor gu Ramadan bu ci nit ki dogoon te tey ko it fayaat bis ba rek moo koy war, waaye kafaara du war. Kafaara moom ci Ramadan képp lay war. Kon mën naa joxe ñam boobu ñu wax 60 miskin, ku ne mu jox la mudd. Beneen bi nga xam ne bu ko neexee def ko mooy mu woor ñaari weer yu toftaloo, ñaari weer yu toftaloo, maanaam bis bi nga xam ne dog na ko te tey ko mën na koo kafaaraale woor ñaari weer yoo xam ne da koy toftale. Foofu nag bu demoon ba sori dog ci benn bis te tey ko, lam njëkkoon a def lépp day yàqu, da koy tàmbaliwaat. Kon bu ko neexee joxe ñam, bu ko neexee woor ñaari weer yu toftaloo ngir benn bis, loolu benn bis bu nekk la. Loolu lañ ci dégg mooy kon ku dogoon weer yëpp wala nga dog bis yu bari, kafaar yu bari moo lay war. Bi ci des amatul mooy goreel jaam, te jaam amatul. Kon loolu moo tudd kafaara, ñu xamee ko noonu. Kon fi mu ne nii ñu toll diggante goreel, diggante joxe ñam ak woor ñaari weer la. Aji jëf ji lu ko ci def baax na. Kafaara nag day limu ni li waral kafaara limoo. Masalan bu bis bu ne ak kafaara, kon woor yëpp loolu. Waaye nag benn bis bi moom bu ci dogoon, bu ci defoon yu koy dogloo ay nangami yoon, koor gi yàqu na ba noppi. Kon benn kafaara rek lay doon bu fekkee ne ci bis bi la lekk naan ci def ci bari yoo xam ne bu ci nekk day dogloo.
Du tax ñu ne ko bis benn bis bi ngay wutal nangami kafaara, déedéet, bis bu nekk benn kafaara lay am. Waaw, waaye nag bis bu nekk lay am. Boo xasee kafaaral tey, boo liggéey boo defaatee luy waral kafaara, kafaara da lay waral, da lay waral. Waaye nag koo xam ne dañ koo forcé ci lekk loo ko, tiim ko ak ngànnaay ne ko boo lekkut ñu rey la, ba tax mu lekk, moo xam góor wala jigéen, kooku kafaara waru ko. Naka noonu bu fekkonte ne góor daa ga soxnaam forcé ko ci jaxasoo moom ci bëccëgu Ramadan, soxna sa andu ci waaye góor gi ko ci forcé, kon kafaara ga góor gi lay war. Soxna si nag dana fay ndax koram yàqu na moom, ma fay bis bi, waaye nag kafaara gi ko waroon, gi ñu waroon def moom góor gi koy defal. Bu ko defee kon da koy joxeel ñam, waaye du ko wooral ndax koor nu ngu wut wuutal, mënu ko wuutul di ko wooral ñaari weer yi nga xam ne moom la ñuy kafaaraale koor gi, déedéet. Kon da koy joxeel ñam rek, waaye du ko sañ a wooral ndax jaamu Yàlla goo xam ne nangu wut wuutal. Kon loolu mooy li nga xam ne baax na ñu xamoon ko ci kafaara. Kon daal ay daan la yu sharia teg ki xotti woor may Ramadan. Moo tax koo xam ne kon dafa dog ci Ramadan te jublu wutoon a xotti war ma ji, dafa am ngànt wala dafa xamut wala daal yooyu ñu waxoon nga xam ne ay léeg-léeg am na lay wu am wu mu sukkandiku, kooka kooram yàqu na waaye fay rek moo koy war. Waaye kii nga xam ne nag dafa def benn ci yooyu ñu waxoon, mabbu yéene ji, wala mu lekk wala mu naan wala mu génne man yi wala mu jaxasoo soxnaam ba noppi lépp moo ko tey, sukkandiku ci wenn lay wuñ mën a nangu, kooku lañ jàpp ne xotti war may weer yi moo tax mu def loolu, kooku lañ teg daan yi. Moo tax it ci Ramadan lay mel nag, ndax Ramadan moo am war ma jooju. Waaye bu Ramadan jeexoon nga amee bor di fay, nga xam da nga naan li may faykat weer Ramadan ci la bokk, kooku boo ci dogoon ci tey ko it du tee bis ba yàqu rek nga fayaat. Waaye kafaara moom ci biir Ramadan lay am. Loolu mbokk yi dañ ko xam baax a baax. Loolu mooy dars bi ñu doon joxe tey. Incha allahu taala ci dars yi di ñëw danañ àggale wax yi nga xam ne nag day waral fay rek, nga xam ne kafaara du ci bokk. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di leen ñaanal jàmm àdduna ak àllaaxira, sàkk ngeen ñaanal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax sabone, boo noppee ñu teg ci kolos bi.